كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يومنا. كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي.
Mbokk yi, kon jotaay baa ngoog. Jotaay boobu ngeen di gis mooy jotaay bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bachirou seq ak doomam Serigne Abdoul Hakim Mbacké moom Serigne Moustapha Bachirou, di jotaay bu daw yaram, jotaay bu bari pasteef lool, ndax kaddu yi nga xam ne moom la Serigne bi yëkkati jëmale ko ci Serigne Abdoul Hakim Mbacké doomam dafa nekk kaddu yoo xam ne kaddu yu ama am solo la. Wan ko ne ko liggéey bi daal, li tax ma jox la ko du dara lu dul sa pas-pas ci sëriñ bi, xam gu ma xam sa bëgg Sëñ Touba, xam gu ma xam sa pësteef, xam gu ma xam sa dogu ci liggéeyal Sëriñ Touba Xadim Rasul. Loolu moo tax ma yëkkati liggéey bi teg ko sab loxo. Muy kaddu yu tukkee ci Sëriñ Mountakha Mbacké Sëriñ Bachirou jëm ci doomam Sëriñ Abdoul Hakim Mbacké moom Sëriñ Moustapha Bachirou Mbacké ci jumaa ji nga xam ne moom la koy liggéeyloo foofu ca Bambey. Mu nekk kaddu yu am solo.
يا حفيظ أبدا كان فجرك وذاته لنا وجميعنا لما تحب واغفر لنا ذنوبنا.
Bu ko defee kon mbokk yi, xam naa vidéo bi nga xam ne moom la ñu leen di présenté nii mooy doon vidéo boo xam ne di ngeen ci déglu ci kàddoom moom Serigne Abdou Hakim, entrepreneur yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi, architecte yeeg mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ak mbokki taalibe yi tàbbal seen loxo ci liggéey bi. Di ngeen leen dégg ci anam gi nga xam ne noonu la ñu war a sóoboo ci liggéey bi ngir lii Cheikh Mountakha Mbacké bëgg ngir liggéey jumaa ju taaru ju yànj foofu ci Bambey mu mën a sotti incha Allah. Kon xam naa kon ne nañ def mooy bàyyi leen ak waxtaan yi nga xam ne séq nañu ko ak ñoom. Bu ko defee incha Allah ñu mën a indi ay leeral ci doxin wa ak liggéey ba.
أنت الذي أوليتنا ما يرهب فضلا فكفنا ما يرهب. نجي بفضلك عبيدك الدعاء والتف بهم وكفهم كل مقام. اصرف قلوب المشركين كلهم لخيرنا ونجنا من كيدهم. رجاؤنا نصرك لا يريم لأنك المانع والكريم. إليك لا إلى سواك نرغب وفي هداك لا سواه نرغب. لزنا وعزنا بك من نار لهب ونار حرب فكنا كل نصب. لزنا باسمك الحصين يا وكيل فكلنا عند خفيف وسخيل.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi fii tey ci jumaay Cheikh Maodo Mountakha yi nga xam ne moom la digale woon fii ci département Bambey, muy Bambey ak li ko wër. Ñu toog ak sunu kilifa yi nga xam ne moom la sëriñ bi teg liggéey bi ci loxoom, muy sëriñ Abdoul Hakim Mbacké. Ñu bëgg a tàmbali nag waxtaan. Mboole mi nga xam ne ñoom ñoo teew fii ñooy ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk liggéey bi, ñu di ko saytu. Kon nag ñu tàmbalee wax ne ñu ngi jox kàddu gi sëriñ Abdoul Hakim Mbacké moom Cheikh Moustapha moom sëriñ Bassirou. Sëriñ bi teg ko sunu kanam, jiital ko ci liggéey bi, mu ànd ko waa département bi yëpp. Bisimilah.
Ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sof nag sunu wax ci kàddu sëñ Babacar yi nga xam ne moo jiitu. Mu doon ab laaj la ñuy laaj jëme ko nag ci kan sëriñ Abdoul Hakim Mbacké, comme ni mu ko waxee, ibnu Cheikh Moussa Bachir. Xam ne fii ñu toog nag tey jii ci pàkku jumaa ji, moo fi toog toogaayu xalif général des Mourides, sëriñ Mountakha Bachir Mbacké. Sëñ Abdou, noo ngi lay nuyu di la ziar.
Di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla na nga yàgg jiite liggéey bi. Nii nu ko àndee ci tàmbali gi, yàlla nañ ko àggal ca njëlbéen nga ba nga jox sa waajur yi caabi yi te kenn bañ a manqué. Liggéey bu toll nii nag, sa waajur wa nësër ko ci Bambey, ne waa Bambey ak li ko wër la ko sas. Liggéey boobu nan la ñëwee ci yow, sëñ bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, sa borom gën a guddal fanam te yokk wéram, ba naal yi naal ci yoonu Sëriñ Tuubaa yëpp mu àggale ko ni mu ko bëggee. Ne ko waxe sëñ Mamour, gannaaw bu ñu nuyoo sëñ Mountakha, nuyu sunu borom kër laa ko mën a waxee, Cheikh Mamadou Cheikh Moussa Nawel mi nga xam ne mooy sunu buntu ci Cheikh Moustapha Bachir. Nuyu itam sunu waajur, sunu xarit sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moo fi yebal ndaw yi fi ñëw, ci moom lañ bàyyi ko, ci ndigalam lañ ñëwee itam, te moom mu yàgg a yëngu ci yi lool. Ni ma ko waxee rek sànq, maa ngi fàttaliku 2004 ñaanoon naa sëñ Moustapha jàkka ju may jullee fii ci kër gi ci Bambey. Mu ne ma da ngay négg ni ko tuuti, ndax si Abdou Samad kat dig na ma ñaari jàkka yoo xam ne benn bi ci Mbàkke Bawol, beneen sama kër gi laa koy def. Gannaaw sàkk nga ko, dinaa ko def fii bu soobee Yàlla. Te ñaar yëpp si Abdou Samad moo ko financé. Kon moom ku yàgg yëngatu ci wàllu jumaa yi la, bëgg cee liggéeyal maamam. Xam naa loolu sax bokk nañ sabab bi tax mu gën a sawar ci ndawam yi ñëw fii. Bu loolu weesoo itam, may wax ni li ma njëkke mooy sant Yàlla, sant Yàlla ci bi ma Yàlla defalee ñuy liggéey Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, ma doon ca dara bañ may wooyee jëwriñ ca loolu. Maa ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, ndax ku amoon yéene liggéeyal ku laa, ndax liggéey bi dama ci am ay cër yu bëree bëri, ndax Yàlla daa dogal muy Sëñ Tuubaa tey kenn ku nekk war koo liggéeyal, war koo jàppale ci liggéey bi. Te moom ab liggéeyalam Sëñ Tuubaa moom da ko bëgg a yaatal, yemale ko rek ci Touba wala Dakar wala fenn. Waaye bu sañoon dëkk bu nekk Sëñ Tuubaa dafay am mandarga moo xam ne mandargam lislaam moo xam ne ku xool sax dem Sëñ Tuubaa. Ndax gis nga suñu mbokkee naar yi sax, yenn saa yi bu ñu defaree jumaa mbaa jàkka, dañoo seen tableau def fa, wane na ñoom ñoo ko liggéey. Kon nag toll nañ jamono joo xam ni liggéey Sëñ Tuubaa ci lislaam dafa war a feeñ, dañ ko war a wane. Mu mel ne Sëñ Muntaxa rek di liggéey Sëñ Tuubaa ci loolu. Ci loolu nag la Bambey amee tawfeex ju rëy rëy. Sëriñ bi wut fi bërëb, bind lettre jox ma ci 2019 la woon, ni ma nañ wutal bërëb bu yaatu boo xam ne dana mën a def juma, dana mën a def daara ju ñu jàngale alxuraan, dana mën a def ab dëkkuwaay. Yàlla dogal booba ki ñuy wax Gana Mbaye moo fi nekkoon maire, mu góorgóorlu ci loolu, wax dëgg Yàlla, taxaw ci bu baax a baax ba ci 2020 bi mu ñu ànd ak man ci bërëb bi, ni ma ndax fii baax na, ma ne leen fii baax na. Te fii itam nekk bërëb boo xam ne day mel ni fàggute Sëñ Tuubaa rek, ndax mag ñi fi nekkoon nee nañu bërëb bii nii war nañ fi ñu war a téye Sëriñ Tuubaa bi ñëw ko Njaareem. Waaye ñenn ci conseil Tuubaa bi ni ko boo ko defee fii te sëñ Aliou Diouf Lambaye ñoom nekk Lambaye gi ak ni ñu mel ci moom, su boobaa du sotti. Moo tax ñu jàll ko sax ba Njaareem. Am na góor gu Baay Faal dëkkoon fii tam goo xam ne ku fonkoon bërëb bi la, di fa baagante, di ko toppatoo. Yooyu yëpp day mel ne Sëñ Tuubaa moo ko dencoon, ndax bërëb bi dafa mel ne dañ koy bàyyi woon rek ngir lii, ndax titre foncier la te kër yëpp lañ dëkkee, maa li ko war yëpp mel ne moom moo fa desoon, te day mel ne état bi moo ko moomoon. Kon dafa mel ne Sëñ Tuubaa rek moo ko mënoon laaj ñu jox ko ko, ndax bërëb bu am solo la. Waaye Sëñ Muntaxa xaaru ko dara dara lu dul bind lettre jox ma, ni ma li ma bëggoon daal mooy ñu defal ma fa jumaa ju yaatu ju méngoo ak jamono, ñu defal ko Yàlla ak Yonent ak Sëñ Tuubaa. Waaw, bi nga xam ne jot naa ci ndigal itam, ma sant ci Yàlla lool. Ci laa ñëw woo mbokk taalibe yi, woo daayira yi fi nekk yëpp, ñu bokk toog waxtaan, tëral nañ ko war a liggéeyee, ba Yàlla dogal, Yàlla dimbale ñu defar ñaari maquette, jox ko sëriñ bi, ni ko mu tànn boo ci neex.
Mu tànn maquette bii ñu jël nii mën naa mel nii. Entrepreneur moom moo liggéey plan bi, mu def yëpp, waaye moom maquette lañ ko jox. Bu ko joxee maquette bi nag, yaakaar naa li ñu gisagoon rek mel na ni kon maquette bi ñu gisoon ci yaakaar naa bu sottee dara du leen wutale. Waaw, ñu xam ne daal liggéey bi moom liggéey Sëñ Tuubaa la, maanaam jumaa ji nii, jumaa Sëñ Muntaxaa la ko waa Bambey tudde. Waaye dama bëgg tamit ñu xam ne rek jumaa ji dafa bokk ci liggéey Sëñ Muntaxaa yi muy liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, maanaam bu wax naa ko sax, li ma bëgg mooy buy def bilan ci li mu liggéey Sëñ Tuubaa, liggéey bi da ciy bokk. Ndax ab liggéeyam bokk ko kenn. Waaw, ndax moo joxe bërëb bi. Li ñu koy liggéey tam mën naa ne moo ko joxe, ndax moo joxe baatam, te baatam boobu moo ëpp ay milliards. Waaw, depuis ba mu joxee baatam boobu day lu ci waay def rek baatam boobu da nga moo tax nga def ko. Kon moo joxe bërëb bi, moo joxe li ñu ko liggéeyee. Kon xam naa ne ngir ban cee sori rek damay bàyyi bokki taalibe yi kenn ku nekk lam yore mu leeral ko. Dama leen wax rek ndigal li ni mu ñëw ci ak li ko sabab. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maay secrétaire général bi, man Mamour Sy. Ndax ni ko sëñ bi waxee ba ndigal da jege Tuubaa ba tàbbi fii, sëñ bi moom nelawatut, gëmatut, dane na ngeen sos kuréel goo xamante ne mooy ŋànk liggéey bi, ndax dafa war a tàmbali te du taxaw incha Allah. Moo tax ñu samp ak kuréel goo xam ne am na lu mat juróom-ñetti commission. Commission ba ca njëkk mooy la commission présidence, xam ne moom moo nekk ca kaw, xam ne tey lii tey bu doon kër, ni commission yi mooy néeg yi, waaye nag kër ga ci biir néeg yi la ne, néeg yi ci biir kër ga la ne. Te présidence boobu sëñ Abdou Hakim Mbacké mi moo ko jiite. Am na itam la commission coordination, sëñ Babacar Ka jiite ko, topp ci sëñ bi. Am na itam li ñuy wax commission administrative, ñu mën koo tuddee aussi secrétariat général, man mii maa ko jiite. Am na la commission gestion technique. Gestion technique boobu ku ñuy wax Serigne Khadim Ka moo ko jiite. Am na aussi la commission communication. Commission communication boobu Serigne Babacar Ka mi nekk coordonnateur moo jiite également commission boobu. Am na commission trésorerie. Commission trésorerie également ki ko jiite mooy Serigne Moustapha Sy, ànd koog rakam El Hadj Koumba Seck di ko ci jàppale. La commission organisation aussi am na ci biir kuréel gi, ndax kenn ku ne xam na ne organisation dafa am solo, ndax kuy def lu mel nii il faut des fois ngay organiser. Loola itam Serigne Maguette Sarr moo ko yor, moo yor commission organisation. Am na itam commission collecte de fonds, ndax itam lii moom kenn ku ne xam na ne xaalis moo koy defar, te nag xaalis boobu des koy wuti. Commission bi nga xam ne moom lañ teg nag ñuy lal ay pexe ak i tëralin pour wuti xaalis, pour wuti ay fonds, sëñ Maguette Sarr mi yor organisation également moo ko jiite. Suivi évaluation, ndax dafa baax ci leen lu nekk. Nit boo ko jëlee jox ko liggéey ne ko liggéeyal ma ko, ah war naa am ñu topp ci gannaawam di xool ba xam na muy doxee gaaw na wala gaawut, na muy def baax na wala baaxut. Suivi évaluation boobu ku ñuy wax Bekay Ndiaye moo ko jiite. Li ci am solo ci loolu mooy sëñ bi dafa insister ci commission bu ci nekk. Fi mu ne nii ka ko jiite, maanaam commission ban ko jox dafa géeju ci loola. Tey jii boo nee commission recherche de fonds, ñoom Maguette Sarr ñoom ñi ko jiite, daayira yi Bambey yëpp dañ cee nekk di ci yëngatu, di yëngatu yoonu Serigne Touba bi, am expérience boobu. Trésorerie également soo ko gisee ku mel ni sëñ Moustapha Sy ñu jox leen ko, ñoom itam loolu day seen domaine. Commission technique bi nga xam ne sëñ Khadim Ka moo ko jiite, Khadim Ka également ci lii lay liggéey, lii ñuy def nii ci lay liggéey, kon am na ci xam-xam. Bu dee ni suivi évaluation, Bekay Ndiaye mi ngi ko jox mooy nekk le planificateur régional de la région de Louga. Région de Louga ci planification moo ko jiite, kon ku ko xam la. Sëñ bi kon dafa jël commission bu ne ña ko xam mu jox leen, mu jiital leen ca, toftal leen ci nag ay nit yoo xam ne ñoo leen cay jàppale. Commission yooyu itam bi ñu ko tegee bureau boobu lañ commencé nag liggéey, parce que ci la ñu jóg képp koo xam ne nitu diine nga ci dëkk bi yëgal nañ la ko, mooy mbokki boppi sëriñ bi, Mbàkke Mbàkke yi ak Cheikh Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo àndan ak moom, ñoom ñëpp yëgal nañ leen ko. Ku fi imaam yëgal nañ leen ko, yëgal nañ ko autorité administrative yi, yëgal nañ ko autorité territoriales yi, mooy maire yeeg yooyu, 12 maires yi nga xam ne ñoo fi am ak conseil départemental, ñoom ñëpp kenn ku ne information bi àgg na ci yow. Délégué de quartier yi également ñoom ñëpp yëgal nañ leen ko, pour dire que ne département bi kon Képp koo xam ne war nga koo yëg rek, commission bi yëgal nañ la ko. Ban ko yëgee nag, ci la ñu def pose de la première pierre le 12 juin 2022. Depuis booba ba léegi nag, ba tey jii ñu toog fii di waxtaan ak yéen, liggéey bi taxawul. Kon foofu daal lañ ci toll ci structure boobu nga xam ne sëñ bi sant nañu ñu teg ko. Kon noo ngi gërëm bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi dégg suñu kàddu yëpp. Tey santaat Yàlla bu baax ci jotaay bi. Di ñaanal Seex Muhammadu Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb sëriñ bi. Di ñaanal itam sëñ Abdou Hakim mi nga xamante ni mooy jëriñu liggéey bi, di suñu kilifa tamate ko lool itam, suñu borom dolli koo dimbali ba liggéey bu rëy bu tedd bu sell bii nga xamante moom la ko sëriñ bi jiital ci kanam, mu dem ba jébbal ko sëriñ bi comme ni mu ko bëggee te ànd koog taalibe yëpp. Mu mel ni bi ndigal li ñëwee ba sëriñ bi samp bureau bi, ku ne xam ne lu toll nii buñ koy def dana laaj am koom. Bi ci leen daal di commencé xalaat, ñu ànd koog mboolem mbokki taalibe yëpp rek, nan lañuy def ba mën a dajale ay xaalis. Ci loolu lañ jëkk a xalaat, ñu xalaat defar ay carte, ngir carte yi mën naa tax taxawaay pour wàllu communication, ngir yëglewaale liggéey bi, ngir képp ku ci wecceeku wala koo ne kaay ma wecc la carte, boo waxee ñun dan lii kat ci jumaay Seex Mamadu Muntaxa ci la jëm. Bi loolu jàllee itam, ñu amaat yeneen xalaat, ndax am na ñoo xamante ne dañuy ñëw di jël seen alal di ci joxe, am na ñoo xamante ne matériel la ñuy def, am na ñoo xamante ne xaalis la ñuy joxe. Ci biir loolu, ci année 2022 bi nga xamante ne ci la ndigal li ñëwee. Li nga xamante ne Yàlla dogal na daje nañ fi ci wàllu carte, mi ngi nekk ci 12 354 620. Loolu mooy li nga xamante ne carte yi génn na ko ci année 2022 bi. Li nga xamante ne xëy na génn na ci wàllu espèce, maanaam xaalis yi nga xamante ne mbokki taalibe bi dañ ko doon barkeloo, mi ngi toll ci 19 249 465. Loolu mooy li nga xamante ne Yàlla dogal na 2022 bi, sunu Borom dogal na mu dugg si ci. Biñ ko dajalee ñaari somme yooyu, mi ngi nu jox 31 604 085. Ñu jébbal ci trésorier 31 198 500. Loolu mooy li nga xamante ne 2022 bi dajale nañ ko ci ab xaalis. Ci wàllu matériel, am nañ ci 68 tonnes ciment yu teg 15 saak. Ci wàllu béton, am nañ ci 20 mètres cubes. Ci wàllu suuf, am nañ ci trois charges yoo xamante ne 16 mètres cubes la. Loolu mooy année 2022 bi nga xamante ni génn nañ ko ci. Biñ génnee xaalis bi nag, biñ versé 31 198 500, dafa desoon ci kees gi 40 550, 5585 mooy li nga xamante ne biñ versé la temps 2022, fan yooyu ci desoon moom la fi dajewaat ci xaalis ci 2022 bi. Loolu lañ démarré sunu kees 2023 bi, 40 000, waaw sa waaw. Léegi biñ ñëwee ci 2023 bi, ñi ngi dajale ci mboolem xaalis yi nga xamante ne dugg si na fi, mi ngi toll ci 29 385 475. Loolu mooy li nga xamante ni Yàlla dogal na daje na fi ci wàllu xaalis ci 2023 bi, 29 385 475. Ñu versé ci trésorier 29 382 875. Soo boolee ñaari somme yooyu, muy somme 2021, 2022 ak 2023, dañuy jox 60 581 375. Loolu mooy li nga xamante ni Yàlla dogal na dajaleen ko ci 2022 bi ak 2023 bi. 60 581 375 moom lañ jébbal trésorier. Ba fii may wax yow, li ñu jàpp ne moo des ci kees muy 2600 francs, ndax démb lañ ko mujj a defal versement. 2600 moom mooy li nga xamante ni moom moo ci des. Ci 2023 bi, ci wàllu matériel, ciment lañ ci am mu toll ci 33 tonnes ciment. Loolu mooy li nga xamante ni Yàlla dogal na dajale nañ ko fi. Liggéey bi nag, comme ni ko sëñ bi waxee, sëñ bi daa namoon mu yaatu. Moo tax bépp xalaat boo xamante ni war nañ ko mën a teg, wala bépp doxalin boo xam ne war nañ ko mën a teg ngir liggéey bi yaatu, teg nañ ko. Moo xam ci biir dëkk bi, moo xam ci biir dëkk bi, département bi, moo xam seex yi la, moo xam chef de village yi la, moo xam autorité yi, ñëpp, képp koo xamante ni jàpp nañ ni war na noo mën a def ay effort ngir nga yëg liggéey bi, yëngu ko. 2022 bi nag, xëy na effort yi ñu gën a def yëpp, ñu ngi ko commencé woon ci biir dëkk bi. Biñ duggee ci 2023 bi nag, comme ndigal li lii nekkan bëgg-bëggu sëriñ bi ak yéene sëriñ bi, fépp fuñ ci war a dem ñu dem fa, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha dañu Bambey ak li ko wër. Kon képp ku dëkk Bambey rek, warteef la ci ni ko sëriñ bi jàppe, mu dem déplacé ba ci yow ni la ndigal lii kat moom la ma sëriñ bi jox te ñun la ko boole te ñoo ci yem képp. Moo tax ci 2023 bi, ci jàppandalu secrétaire général sëriñ Mamour, mu def ci liggéey bu am solo, Mbooleem communes yi nga xamante ne moo ne ci biir département bi yëpp, mu recensé commune yëpp, village yi ci nekk. Chaque commune, village yi ci nekk, xam na ko, am na fa koo xam ne bu doon jug dem, bu ñu demee ci kooku la ñuy jaar, mu mën noo orienté. Am na ci ñeenti communes yoo xamante ne Yàlla dogal na dem nañ fa, commune, village bu ci nekk am nañ fa koo xamante ne moo fa représenté liggéey bi. Ki buy jo sëñ bi amee ku mu ci yokkal, moom lay jokkal ci liggéey bi. Ñeenti communes yooyu nag, wax dëgg Yàlla, ñu def ci liggéey bu am solo lool, bu kawee njot lool, comme ni ko Bambey defee. Ndax Bambey tam, wax dëgg Yàlla, bi ndigal li ñëwee, xam nañ ni kenn war leen cee jiitu, kenn waru leen cee ëppale, moo tax ñu am ci taxawaay bu mat sëkk, doxal ci doxal boo xamante ne wax dëgg Yàlla yéeme na lool. Di santaat Yàlla bu baax nag, di wax ni commune yi nga xamante ne Yàlla dogal na àggagun fa, sëriñ bi mi ngi leen di xamal ni bu li yéene mooy dem ci ñëpp, te loolu la def incha Allah, mais mënta demandoo ci ñëpp, ndax daa war a dem ci ñëpp, te ci fenn rek la mën a commencé. Kon képp koo xamante ni sëñ Yàlla dogal na ñu commencé ci yow liggéey bi, jàppal ni mën nañoo war a mujj ci yow. Képp koo xamante ni ñëwagun ci yow itam, jàppal ni mën nañoo jëkk ci yow. Ndax la nga war a jàppee ni yow da ngaa war a ñëw takk sa ndigg, ànd ak sëriñ bi, fu muy dem nga dem fa. Soo toogee di xaar itam sëriñ bi tam, xaar gi lu mu ko yàgg-yàgg itam, jàppal ni liggéey bi moo yaatu te ñëpp da koo bokk, mu am ci yéene jox ci ñëpp wàccuwaayam, moo tax mu gudde noonu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di santaat mboolem ñun seqal liggéey bi, ndax gis nañ pësteef ak yitte ji nga xamante ni jox nañ ko collecte de fonds, te collecte de fonds bi, wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni mooy liggéey bi. Kon Yàlla na Yàlla doole dimbali rek ci barkeb sëriñ bi ba ban àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi sant ñëpp, di ñaanalaat Cheikh Abdoul Hakim ak sëñ Babacar mi coordinateur bi, ñu yàgg fi loolu ak mboolem membre bureau bi, wax dëgg Yàlla, ndax alhamdulilah daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu ñëpp rek, di ziar ñëpp. Bi ñu jotee ndigal li rek ci sëñ bi, mu wax ñu ñu defar commission trésorerie bi, li ñu njëkk a def mooy tijjib compte. Waaw, bi ñu tijjee compte bi nag, nga xam ne lépp, bépp xaalis boo xam ne nii sëñ Mëgey jot na ko, mooy commission bi collecté fonds yi, jox nañu ko, dañ koy verser ci compte bi. Léegi su ko defee, pour mën a gérer dépense yi nga xam ne nii dépense courante yi nga xam ne kii, danoo defaat lu ñuy wax caisse d'avance, nga xam ne valeur u 500 000 la, nga xam ne dañuy def expression de besoin ñun, jox ko sëriñ bi, sëriñ bi signé ko, ñu doog a am sañ-sañu mën a dem ca banque ba génne fa 500 000 yooyu téye ko. Ndax léeg-léeg ñu ñëw ne la benn commission ne la sox yitte woon nañ lii wala yitte woon nañ lii, loolu doo mën dem saa su ne ca banque ba. Looloo tax ñu def caisse d'avance googu. Waaw, nga xam ne nii moom du bu baree ba bari du dépasser 500 000. Léegi ginnaaw si loolu, sëñ Mëgey bu ñuy jébal xaalis bi, dañ koy defal décharge, signé, moom it mu signé ne jox nañu nangam ci bis sàngam, ñu nit ñu signé daal ne jot nañ ci moom nangam ci bis sàngam. Lu ci nekk rek loo xam ne ni ñëw na ci xaalis, noonu lañ koy defee. Léegi bu fekkee ne it ci foofu rek ngir leeral, tey jii nii ñun duñ génne rek ku dajeeg ñun jox ñu xaalis, déedéet. Benn buntu la am, ci sëñ Mëgey lay jógee. Moo tax ku ñu dajeeg ñun it wax ñu it dañ koy jël daal ne la demal ci sëñ Mëgey nga versé ko, wala buñ ko jotee sax dañ koy delloo sëñ Mëgey, sëñ Mëgey doog a ñëw ci ñun, ñu doog koo enregistré comme entrée. Noonu lañ koy def. Su ko defee nag loola nag ñu jël ko doog koo déposé ca compte ba. Léegi bu fekkee ne ci wàllu génne xaalis bi, ci ñaari anam lay génne. Bi ci njëkk mooy expression de besoin, nga xam ne ñi nga xam ne ñoo jiite commission yi, koo xam ne bëgg na cee def ab activité, mën ngaa bind sa expression de besoin boobu. Def nañ ay fiche, nga xam ne fiche yooyu noonu bu ko demee jébbal ko sëriñ bi, bu ko sëriñ bi validé, léegi day ñëw ci ñun. Bu ñëwee ci ñun nag, ñu doog a xam ñu jël addiya ja nga xam ne mooy méngóog sa activité boobu, doog la koo jox. Suñ la ko joxee nga def décharge, wane ne jot nga sàngam bis sàngam, ñu boole expression de besoin ba ak décharge ba yëpp, daal di jël, daal di koy classé. Beneen type de sorte bi moom mooy demande de paiement, nga xam ne moom suñu diggante ak entreprise bi la. Nga xam ne entreprise bi bu fekkee ne def na kii, bëgg na avance wala yu demee noonu, day def demande de paiement. Demande de paiement boobu bu ñu ko joxee, dañ koy dem aussi jébbal ko kii président bi, mu xool moom ak coordonnateur ba xam dañ koy valider am déet. Buñ ko valider, du tax ñu jox entreprise bi xaalis, dañ koy yëkkati joxaat ko waa commission technique. Bu ko waa commission technique valider, daal di ne kat lii mu laaj kat jaadu na, méngoo na ak li nga xam ne moo nekk ci sarti contrat bi, ñu doog a mën a yëkkati loolu jox ko. Waaw, loolu it aussi it yaakaar naa ne ban commencé ba léegi it noonu la ñuy kii. Saa yu ñu demee nag ba def benn étape, ba def liggéey ba tollu fenn fi, léeg-léeg ñu dugal demande de paiement. Saa yu ñu ko dugalaatee noonu rek lay jaaraat. Nga xam ne ni bu ko sëñ bi validé, ñu jëm wax bi tegtal bi ma ci joxe nii rek mooy Ci booru màggal gi am na demande de paiement boo xam ne dugal na ko. Bi ko sëriñ bi validé, bi mu ñëwee ci man it, dama koo jël daal di jox ko Xaadim. Xaadim ne ma li mu dese ci liggéey bari na, li nga liñ ko bëgg a joxe noonu méngoowut ak liñ kii, kon donc nañ ko jox nangam. Moo tax la mu demandé woon joxuñu ko ko, dañ koo jël dagg ko par rapport ak la Xaadim wax, ñu daal di ko koy jox. Waaw, loolu it aussi ab leeral la boo xam ne it aussi bëggoon nañ ko leer. Li jëm ci nag montant bi ñu jot ak yooyu yëpp, damay bàyyi sëñ El Hadj mu yaatal ci. Maa ngi.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, comme ni ko sëñ Moustapha doore rek, commission trésorerie muy li nga xam ne mu ngi jublu ci lépp luy génne xaalis ak denc xaalis, moo nekk sunu liggéey. Maanaam entreprise bi, li ñu warloo woon ak moom ci maanaam étape yi muy liggéey, defagul nan ñaari phase. Première phase bi moo nekkoon phase fondation bi ñu waroon a commencé tàmbali liggéey bi. Coût phase fondation bi mu ngi tolloon ci 38 497 480. Loolu moo nekkoon kii bi, coût phase fondation bi. Léegi boobu noonu ba nga bi niñ ci jot a joxe ci entreprise bi, mu ngi tolloon ci 29 459 240. Moo nekkoon li ñu ko jox ci liquidité, mooy xaalis boo xam ne lu ñu tënk la, téye ko jox ko ko. Li nga xam ne jotoon nañ fee ñëw ci matériel aussi, ndax dafa am ñaari matières yi nga xam ne day ñëw, soit lii day ñëw par xaalis, ñii day ñëw par matériel. Matériel bi ñu fi dajale woon, li ñu ko jox ci ay ciment, béton ak yooyu yëpp, bi ñu ko xayma mu ngi toll ci 5 978 117 francs. Ci première phase bi toujours am na ci ay étapes yoo xam ne dañuy soxlawoo liggéeyu mbooloo. Mbooloo mi moo dikkoon def liggéey bi nga xam ne entreprise bi ñu ànd kook ñoom, mu ngi tolloon ci 3 056 125. Léegi buñ ko boolee yooyu yëpp, mooy coût première partie bi, muy 38 497 480, jot nañ koo jox entreprise bi ba mu mat. Avant ñuy tàmbali deuxième phase bi, moo nekkoon élévation. Élévation bi, coût élévation bi, première partie élévation mu ngi tolloon ci 17 730 300. Ci liquidité liñ ko jox ci deuxième phase bi, ci xaalis bu nu mën a tëkk téye ko, mu ngi toll ci 15 225 000 francs. Li ñu dajale woon ci matériel, mu nekkoon ciment boo xam ne xayma nañ ko def ko xaalis, mu ngi toll ci 2 505 000. Léegi boo ko dajalee kon deuxième phase bi jox nañ entreprise bi 17 730 300. Boo ko boolee yooyu yëpp ci entreprise bi, li nga xam ne jot nañ koo seq ak entreprise bi ci résumé, maanaam ci xaalis bu nu mën a takk téye ko, jox nañ ko, jot nañ ko see jox 44 684 240 ci xaalis. Bu fekkee matériel la, maanaam ay du jël ci ay ciment, ay fer, ay béton ak suuf yi nga xam ne mbokk taalibe yi tamit ñoo ngi koy jàpp ci liggéey bi, ba nga ko xaymaa mu ngi toll ci 8 483 117 francs. Boole kook li nga xam ne mbooloo mi moo ko liggéeyal entreprise bi, mu ngi toll ci 3 056 125. Boo xoolee kon, bu ñuy def récapitulatif pour entreprise bi ak ñun ñi nga xam ne ñoo nekk waa trésorerie, entreprise bi li jot a jóge si ñun jëm ci entreprise bi mu ngi toll ci 56 223 480. Mooy li nga xam ne somme yi nga xam ne dajale nañ ko jox ko entreprise bi ci première phase bi mu liggéey ak deuxième phase bi. Kon fi mu ne nii ñoom ñoo ngi leen di xaar ñu pare deuxième phase bi pour ñu mën a entamer troisième phase bi. Leneen li nga xam ne sunu mbokk taalibe sëñ Maguette Sarr da koo xawoon a fàtte mooy ci rentrée de fonds yi, am na beneen feneen foo xam ne am na fonds yu fay dugg, mooy ci benn carte Wave, numéro Wave boo xam ne jotoon nañ ko wut, benn numéro commercial. Ma rappelé numéro bi mooy 78 176 49 49, boo xam ne ci ni ñuy liggéeyee ñun ak moom, mooy numéro boo xam ne ñëpp ci mën a tàbbi. Ku ca dugal xaalis moom dina ko gis, ndax numéro bi téléphone bi ci moom la nekk, waaye code bii retiré xaalis ci ñun la nekk.
Mun ñu waa trésorerie. Kon lu fa dugg rek, ñun mun na demee dañ koy saytu, bu génne waree am ñu daal koy génne, mun koo dugal ci fonds wu trésorerie bi. Foog naa loolu moo nekkoon li nga xam ne jot naa ñu leeral ko ci ñun ak entreprise.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaar mbokki jullit yi, di siyaar mbokki taalib yëpp, tey jiital si nuyoo bi sëñ Abdou Hakim moom mu sëñ Moustapha Bassirou ak équipe bi mu àndal yëpp, di wax si turu Athéna Construction Group bi nga xamante ni moo yore wàllu liggéey bi, moom lañ jël liggéey bi teg ko si loxoom. Man maa ngi tudd Cheikh Mbow, di polytechnicien ingénieur, génnee école polytechnique de Thiès, ànd ak samay équipe technique ñi nga xamante ne ay ndaw, ay taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xamante ne ñoo créé entreprise bi. Tey sant ak gërëm sëñ Abdou Hakim ak mboolem mu àndal yëpp, ak kóolute gi ñu am teg ko, teg liggéey bi sama loxo. Boo gisee sëñ Abdou Hakim, li ñu boole depuis 2018 dañu xamante si liggéeyu daaray Kaamil bu Serigne Touba bu sëñ Abdou Lahad bi, ndaxte bi ko 2018 bi sëñ Touba, sëñ Mountakha doonee sëñ Touba, bi mu ko joxee liggéey bi la ànd ak ku ñu naan monsieur le maire Modou Diop Guène, muy directeur Basé ressource bi nekk Sabodala, ànd ak moom jël liggéey bi teg ko sama loxo. Mu nekk si wàllu étanchéité ak wàllu extension escalier daaray Kaamil bi. Seq nañ tamit yeneen projet yoo xamante yu bari yoo xam ne si wàllu liggéey, si wàllu villa. Waaye boobu ak léegi ñu ngi sant bu baax a baax. Léegi bon, jumaa ji nag, comme ni ko waa commission finance waxee, xéwal googu ñu yëkkati yëpp teg ko sama loxo, teg na, jaar na sama loxo, jóge na si ñoom ñëw si man, te lépp dugal nañ si jumaa ji. Boobu ak léegi nag ñoo ngi si, ñu ngi wëyal. Xanaa ñaan suñu borom defal ñu tawféex ba ni ko sëñ bi bëggee mu jàppandalee ko noonu. Tey gërëm sama équipe technique bi ma àndal, muy ouvrier yi ak sama staff yi. Du ma def lu dul sant leen, gërëm leen. Tey gërëmaat sëñ Abdou Hakim moomu sëñ Moustapha Bassirou, xam ni boobu ndigal li ñëwee si kawam ba tey amul guddi amul bëccëg, saa su ne moo ngi si. Waaw, ñun lu ñu soxla suba ba ngoon jot, moom ak commission technique am nañ ko liggéey teg ko suñu loxo, te boobaa nañ ko dugal si jumaa ji. Waaw, kon du ñu def lu dul sant ak gërëm, tey ñaan suñu borom mu daal ñuy yeggaleel liggéey bi ba Serigne Touba Sëñ Mountakha ñëw ibbil ko boppam, ñu ànd ko ak moom barke.
Léegi nag dañuy jox micro bi sëñ Babacar Ka, coordinateur, mu fàttalu ndigal li ci jàngam lettre bi nga xam ne mooy lettre ndigal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Yéen bokk jullit yi, rawatina bokki taalibe yi dëkke Bambey ak li ko wër, maa ngi leen di xamal ne jox naa Sëriñ Abdul Hakim sama doom ndigal ci barab boobu ma amoon foofu ci Bambey, ngeen ànd ak moom defal ma fa jumaa ju yaatu te méngoo ak jamono. Ngeen xam ne nag néegab Yàlla la, ngeen taxawu ko ba mu mel na mu war a mel. Bis bu ngeen jàpp dinaa fa yebal sama ndaw mu ñëw teg ci xeer wa. Digal naa jullit yi ak taalibe yi bëgg lu baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ngeen taxawu ko, ngeen taxawu liggéey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kàddu yooyu moom mujj a wax mooy kàddu yi Cheikh Maodo Mountakha yi nga xam ne moom la bi yónnee doomam ju baax ji nga xam ne mooy sunu kilifa, di sunu sëriñ, di sëriñ Abdul Hakim, mu wax ko mu jiite liggéey bi nga xam ne moom la ko sant fii ci Bambey, muy néegab Yàlla bu rëy, buy taaru, bu dëppook jamono, mu ànd ko bokki Bambey yi nga xam ne ñoo dëkke Bambey ak li ko wër. Sëriñ biir yaatal na ko ci mbooleem seex yi, mbooleem kilifay diine yi, mbooleem imam yi, ba ñëpp yëg ko. Kon nag mi ngi woo ñëpp, di soññ ñëpp, liggéey bii nga xam ne dañ ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, yal nañu ànd ak moom ba àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, maam ci ngërëmal sëriñ bi te ñu ànd koog moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, kon jotaay baa ngoog. Jotaay boobu ngeen di gis mooy jotaay bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bachirou seq ak doomam Serigne Abdoul Hakim Mbacké moom Serigne Moustapha Bachirou, di jotaay bu daw yaram, jotaay bu bari pasteef lool, ndax kaddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati.
Jëmale ko ci Sëriñ Abdou Hakim Mbacké doomam, dafa nekk kaddu yoo xam ne kaddu yu ama am solo la. Wan ko ne ko liggéey bi daal, li tax ma jox la ko du dara lu dul sa pas-pas ci sëriñ bi, xam gu ma xam sa bëgg sëñ Touba, xam gu ma xam sa pëstéef, xam gu ma xam sa dogu ci liggéeyal sëriñ Touba Xaadim Rasul. Loolu moo tax ma yëkkati liggéey bi teg ko sab loxo. Muy kaddu yu tukkee ci sëriñ Mountakha Mbacké sëriñ Bachirou, jëm ci doomam sëriñ Abdoul Hakim Mbacké moom sëriñ Moussa Bachirou Mbacké, ci jumaa ji nga xam ne moom la koy liggéeyloo foofu ca Bambey. Mu nekk kaddu yu am solo.
يا حفيظ أبدا كنفس.